Dakar. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. 31 ndaw yu bokk Pastef te ñu tegoon leen loxo ci bi ñuy amal procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, tey jii la ñu leen di àtte. Daañu dem te tribunal ab Ndakaaru fekki Boubacar Dieng. Député yi fare ci coalition bi di Yewwi Askan Wi dañoo bëggoon a amal ab manifestation buntu Assemblée nationale, préfet bu Dakar tere leen ko. Waaye nag teewul ñu porox ndollu dugg ca biir assemblée ba, manifester ba doyal, doogay dem daje deeg taskati xibaar yi, ne ñu daañu dugal ab beneen demande ngir mën a amal seen manifestation boobule. Ci biir xibaar yi daañu leen defal ab gëstu ci tolluwaayu dialogue social bi ak engagement yi nguur gi jëloon ñeel revendication wu liggéeykat yi. Xam ngeen ko, fête du travail 1er mai, 3 weer rek a ci des. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yenn kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Ñetti soldaar yi Sénégal bokk ci MINUSMA te ñàkk seen bakkan ca Mali la ñu jàpp nay prétexte ngir waxtaanee engagement militaire yu Sénégal ci mission de paix u mbootaayu xeet yi. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Boubacar Dieng, Boubacar Dieng, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, subaak léegi yaa ngi ci assemblée, yaa ngi ca tribunal ab Ndakaaru, fa la ñuy àttee 31 ndaw yu bokk ci Pastef te ñu tegoon leen loxo ci bi ñuy amal procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Déroulement audience bi, mën nga ñu ci wax lu leer?
Waaw Barthélémy, comme ni nga ko waxee nag, ci suba léegi ñi nga xam ne nag 31 ndaw lañu te ñu jàppoon leen keroog procès bi, ñoom nag ñu ngi jàkkaarloog juge bi. Wante nag bi ñu dooree audience bi rek, comme ni ko juge yi defee, vérification lay def d'usage, mooy xool ku nekk sa tur ak sa sant, laajte ndax am nga soxna wala sax looy liggéey ak itam fan nga dëkk. Ñoom nag bi ñu jàkkaarloog juge bi, ku si nekk lim la laaj moo di yow si yan anam lañ la jàppee, lan moo tax ñu teg la loxo. Ku si nekk nag bi nga taxawee jàkkaarloog juge bi, li nga def moo di weddi liñ la jàppee, mu di bokk si manifestation boo xam ni yëgaluñ ko yoon ba dem sax yoon di ko autorisé. Ñoom nag bari nañu, am na ay étudiants, ay jaaykat, ay techniciens supérieurs en exploitation agricole, am na sax koo xam ni biologiste la di liggéey ci CNTS, wala sax ki nga xam ne nag chef d'entreprise la. Ku si nekk indi ngay explication. Bu ñu dooree si nga xam ne mooy chef d'entreprise bi, moom nee na dafa amoon benn rencontre bu mu waroon ñëw fii, dajeeg benn avocat. Bi mu génnee daal lañ ko jàpp, te bi ñu koy jàpp si périmètre de sécurité bi nga xam ne nag force de l'ordre yi ñoo ko érigé woon, foofu lañ ko jàppee. Moom sax dem na ba ni am na ay témoins ñoo xam ne mën nañoo ñëw dëggal li mu wax. Am na keneen koo xam ne tamit ab jaaykat la, dafa wax ay accessoire téléphone la jëndi woon ko fii si garage Lat Dior. Naka noonu tamit ki nga xam ni tailleur la, moom itam dafa ñëw rek romb, parce que bu si ay kàddoom neen dafa yàgg bëgg mbirum policier, mu gis leen ni ñu taxawee, dispositif bi rafet lool, mu jëlee image daa foofu daal lañ ko fekke jàppe ko. Wante nag li mu wax, juge bi da ko weddi, ndaxte dañu ko si li nga xam nag moo di PV bi defuñu fi lu ni mel, ndaxte dañoo wax ni yow da nga ñëwoon ngir filmer xeex yi amoon diggante policiers yi ak manifestants yi. Moom wax na, keneen tamit wax na, ku si nekk daal joxe nga li nga xam ne nag moom nga jàpp ni moo tax ñu daal di lay teg loxo bandi la fii si audience bi. Am na si benn tamit boo xam ne benn cas particulier la, ndaxte benn waay la, ab ouvrier la, moom dafay liggéey si réparation ascenseur. Moom nee na ñu ngi ko jàppee côté Abass Ndao, ndaxte foofu dañ ko baare woon.
Biñ ko baaree nag mooy rouler sens interdit, ñu jàppee ko si loolu. Biñ ko jàppee nag, dañ koo dugal si loolu ñi nga xam ne ñoo di manifestation yi ñu jàppoon ci li nga xam ne nag moo di keroog le 16 février bi ñu weesu, nga xam ne nag moo nekkoon procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, Barthélémy.
Jërëjëf Boubacar Niang bi ñuy toppal audience boobule ca tribunal ab Ndakaaru. Fa la ñuy àtte 31 ndaw yu ñene yu ñu yi bokk Pastef te ñu tegoon leen loxo ci bi ñuy amal procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Jamono jooju, député yi faree ci kujje politique bi, ci rawatina ci coalition Yewwi Askan Wi, ñoom te ñoo xëy tey bëggoon a amal ab manifestation ci assemblée, ci buntu Assemblée nationale. Déposé woon nañu demande bu yàgg, waaye préfet bu Dakar tere leen ko. Teewul nag porox ndollu nañu ba dugg ci assemblée, manifester ba doyal, ne li préfet bi wax ngir dàq seen manifestation ba dal teguwul ci yoon. Guy Marius Sagna, kenn ci ñoom, kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jéen.
Ñu ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem tere bi nga xam ne préfet bu Macky Sall tere na ko taxawaayu ñaxtu bi nga xam ne ñun député Yewwi Askan Wi bëggoon nañ ko amal ci buntu Assemblée nationale. Ñu ngi fàttali askan wi ne Assemblée nationale suñu bërëbu liggéeykaay la, ñun député Yewwi Askan Wi. Donc am nañ sañ-sañ bu ñu dara naqariwee ñu taxaw buntu Assemblée nationale ne Assemblée nationale bi doxul, ndaxte kat ñun député Yewwi Askan Wi bind nañ ay questions d'actualité, bind nañ ay questions écrites, bind nañ ay questions en fait orales, déposé nañ ay demande de mission en fait parlementaire wala ay demande de mise sur pied de commission d'enquête parlementaire. Boobu ak léegi dara. Bind nañ ñett ba ñeenti mais question d'actualité yoo xam ne dafa waroon tax gouvernement bi ñëw, premier ministre ñëw pour wax ñu lan moo tax gouvernement bi di doxalee nii, lan moo waral càcc bi nga xam ne Cour des comptes wax na ko ak yeneen ak yeneen. Dara.
Mais naka ngeen fexee ba dugg ci biir Assemblée nationale manifester?
Ah, xanaa am fulla, am fayda te xam ne ñun député Yewwi Askan Wi kenn mënuñu tere dugg biir Assemblée nationale, ndaxte Assemblée nationale mooy suñu bërëbu liggéeykaay, ndaxte Assemblée nationale askan wi moo ñu fa yebal te yàkkamti ñu. Donc donte dañ ñuy rey, kenn mënuñu tere ñu dugg biir Assemblée nationale. Bi ñu duggee biir Assemblée nationale nag, am nañ sañ-sañ taxaw ci grille yi, yuuxu suñu naxar, wax askanu Sénégal ne lii xew Assemblée nationale du dëgg, du yoon. Ñun waa Yewwi Askan Wi ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan, waaye président Assemblée nationale ànd ak président Macky Sall ànd ak groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bugguñu woote réunion, bugguñu waxtaanee yëfu askan wi. Ñoom daal liñ fa nekkee mooy naka la ñuy fexee ba am troisième mandat.
Ne ñu fexee ba dugg ba ca Assemblée nationale, yuuxu ba doyal. Noonee la ñu wëlbatikoo dem doogay toog dajeeg taskatu xibaar yi, dellu si waat ci tere gi ñu leen tere manifester, ba noppi ne daañu dugalaat beneen ab demande ngir mën a amal manifestation boobu ñu namoon ca buntu assemblée. Birame Souleye Diop, président wala boog njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñu teewlu kook Salimata Aw.
Ñun nag dañoo wax ni dëgg la, dañuy def sitting. Fan lañ koy defee? Ci suñu bërëbu liggéeyukaay. Def nañ demande bi ci anam yi nga xam ne bi moom la yoon waxee ni ci lañ ko war a def. Ñoom li leen ci yoon sant ci déglu ak laajte ak xam liñ ci war a xam, tontu nañ leen ci ni ñu leen war a tontoo, te ki ko def def na ko ak li nga xam ne bii moom lañ yaakaar ni moom méngoog yoon. Liñ ci jëlee mooy jiixi jaaxa ñoom ci seen biir di tappale ba démb ci ngoon lool. Ci lañ ñuy soog yóbbal këyit boo xam ne bañ ko defee ba noppi sax dañ ko dabuwaat ci mbedd mi, ndax dañ leen a laaj ne leen këyit gi ngeen ñu jox nii, bind leen ci heure bi ngeen ñu ko jox. Biñ ko joxee ki ñu yónni woon, bi muy génn di dem ba tolloog principal, fa lañ ko dabee ne ko dafa am lu ñu bëggoon corriger, corriger waat, récupérer këyit bi nga xam ne moo amoon décharge signature ba. Muy de la manipulation, muy tappale. Li ñu tontu nag mooy yéen da ngeen a wax ni woon da ngeen a bëgg a def sitting, dañ leen koy tere. Li tax ñu tere leen ko mooy ñett yii. Benn bi, mën ngeen a jaxase dal jàmm gi nekk ci biir réew mi, risque de trouble à l'ordre public. Teg ci ne entrave au fonctionnement normal d'un service public. Li ngeen di bëgg a def nii mën naa xañ ñi nga xam ne dañuy am ay soxla ca fa liggéeyukaay boobu ñu mën faa yegg si. Beneen bi, entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Di ngeen xañ nit ñi nga xam ne dañuy dox seen fulla ak seen fayda, comme yéen ci caaxaan ngeen ne, da ngeen leen koy xañ. Lii bu mënta tekki tappale, xaw ma lu muy tekki.
Birame Souleye Diop, njiital groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi. Conférence de presse boobu daañu ci dellu si nu mu gën a yaatoo ak Salimata Aw ma ñu koy toppal. 8 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Méga coalition bi di Ànd Gësëm ak intersyndical bu ëmb liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi, ñoom ñu ngi ci seen 11eeli plan d'action. Daañu amal ab marche nationale ni ki ëllëg fële ca Kaffrine. Foofu sax daanaka agent yi bokk ci centrale yooyu ñu ngi tàmbale mobiliser wu. Mot d'ordre bi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi koy observé ca poste de santé bu Diamaguène TP, respecté nañu ko bu baax a baax. Ndeye Awa Bey.
Poste de santé bu Diamaguène TP, salle d'attente bi, salle d'accouchement bi ak salle d'hospitalisation bi daanaka amul kenn. Fii nag liggéeykat yi respecté nañ bu baax mot d'ordre de grève bi. Ndaw si ñu fekk mu tëdd moom kenn ci lalu salle de garde bi, moom mooy assurer service minimum bi.
Salaamaaleykum. Soxna si,
Infirmier chef de poste de santé Diamaguène TP, Narcisse Gomis, di ñëwaat ci lu waral 11eelu plan d'action de grève bi. Moom mi lay mooy njiitu assemblée régionale bu Ànd Gësëm.
Dañu xaatimoon ay accords yu nga xamante ne ni dañ koo am ak état le 10 mai passé 2022. Léegi ci loolu dafa am yu nga xamante ne ni mate na, am yu nga xamante ne ba tey mateegul. Li ci mateegul nag, loolu noonu la ñu wax état na respecté waxam, parce que gor ca wax ja. Ñu ànd ci nag ak l'intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales, mooy waa mairie yeeg waa conseil départemental yeeg yooyu noonu.
Cas d'urgence yi rek la ñuy jël jamono ji, bu ñu sukkandiku ci Narcisse Gomis.
Dañuy fonctionner en cas d'urgence, mais lu dul urgence moom duñu ko jël.
Assemblée régionale bu Ànd Gësëm di woowaat ay ñoñom ci mobilisation bu mucc ayib.
Marche bu nga xamante ne ni képp ku bootu ci intersyndical des collectivités territoriales da ngaa war a mën a ñëw, ak képp ku nekk tamit ci kuréel bi ñuy wax Ànd Gësëm tamit, ñu ngi lay woo ci marche boobu. Ñu ngi ciy xaar une forte mobilisation parce que 14 régions Sénégal yépp la concerné.
Marche nationale Ànd Gësëm mi ngi nar a am aljuma ji ci Kaffrine. Agent yi liggéey ci wàllu wér gi yaram ne tey lañ gën a sóobu ci xeex bi ak seen naataango yi liggéeyee ci collectivité territoriale bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jóge Kaffrine dellu siwaat fii ci Ndakaaru, tey ca Yëmbal Sud. Foofu nag lu toll ci 8000 ay xalel lañu lim yoo xamante ni dañoo xiiboon ndax ñàkk a lekk lu baax. Loolee gannaaw recensement boo xamante ni def nañ ko ci ñeent poste de santé ya nekk ca commune ba. Conseil national gi yëngu ci wàllum développement nutrition nag daal dina séddale lu toll ci 200 ay kits alimentaires, ay mbaquus daal yoo xamante ni ñam lañ ca def, séddi ko xale yooyu le. Waaye personnel sanitaire ba daal dañ gis ne loolee doyul. Nguur gi la ñu bëgg mu dimbali leen, jox leen ñam ñu baax yu doy. Aminata Ba.
8000 ci ay xale yu xiiboon lañ daal di recensé ci ñeenti poste de santé yi nekk ci Yeumbeul Sud, ñu sukkandiku ci njiital commission santé, docteur Pape Sarr. Jàpp ne nag li famille daal di néew doole moo waral lu ni mel.
Au niveau de poste de santé yi recensé na ci 8000 yoo xam ne sont des enfants malnutris de 6 mois à 23 mois. Tey boo élargiroon base bi au niveau de Yeumbeul, di ko yóbbu de 6 mois à 5 ans, je pense que tu vas prendre toute la population de Yeumbeul ci xale yi. Xale yi xiiboon bari nañu. C'est parce que au niveau des familles aussi seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ñu bëggee faju duñu faju, bu ñu bëggee lekk duñu lekk, bu ñu bëggee jàngi duñu jàngi. C'est un mal au niveau de Yeumbeul Sud.
200 ay xale yoo xamante ne amaguñu 2 at ñoo daal di bénéficier wu ay panier alimentaire. Conseil national de développement de la nutrition fas yéene nag teg ay pexe yu yees ngir daal di fàggandiku ci malnutrition. Docteur Néné Awa Sy di kii yore wàllub xale yi ci Conseil national de développement de la nutrition.
Programme bi dinañu permettre ñu relancer activité nutrition yi ci communes yi, waaye ñun dinañu dajale acteurs communautaires yi, bàjjenu gox yi, relais communautaires yi autour de la commune. Ñu xool naka la ñu nasee benn plan d'action boo xam ne dinañu permettre ñu relancer les activités de nutrition de façon globale.
Docteur Pape Sarr jàpp ne nag limu xale yi nga xamante ne ñoo jot ci bile ndimbal dafa tuuti lool, tax nag muy sàkku ci nguurub Sénégal ñu daal di yokk yile programme.
200 enfants, c'est peu par rapport ak marge bi na bi nga xam moo ci am 8000 yi, c'est peu. Suñ mënoon dolli 6 mois yi, tegaat yeneen 6 mois, xëy na dana dem ba réduire le seuil de pauvreté au niveau des Yeumbeul Sud. C'est le rôle de l'État ñu gestu Yeumbeul sur tous les plans, ci wàllu santé ak état accompagner ñu.
Yeumbeul Nord, Malika, Jaxaay bokk itam ci bile programme. Liñ ci jublu nag mooy daal di xeex xiibon ci yile commune. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañu di liggéey ci wàllum forage yi ci kaw gi, ñoom nag ñu ngi rafetlu instruction yi nga xamante ni njiit réew mi jox na ko démb, kii di ministre gi yore wàllu ndox mi jox ko démb ci conseil des ministres, ngir rek ñu recruter leen nu mu gën a gaawee. Ñoom toll nañu ci 112 prestataire nekk ci di liggéey ci forage yi ci kaw gi. Ñuy yaakaar ne Serigne Mbaye Thiam dana jëfee ndigal te recruter leen ni ko njiitu réew mi sàkkoo ci moom. Ñu teewlu Babacar Ly, moom secrétaire général gi jiite collectif gi ëmb prestataire hydraulique boobule.
Bu ngeen xoolee sax, le 19 janvier 2021, le président de la République joxe woon na instruction. Donc bii dañuy wax ne bii mooy ñaareeli wala ñetteeli instruction bi nga xam ne président de la République jox na ko le ministre de l'eau et de l'assainissement, monsieur Serigne Mbaye Thiam, pour mu mun a régler situation travailleurs prestataires yi hydrauliques yi. Depuis 3 atu Yàlla, 4 atu Yàlla ngi nii ñu ngi topp le ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam pour di daw ci ginnaawam pour mu embaucher ñu. Parce que bu ngeen xoolee, mais 112 travailleurs, mais ñooñu embaucher leen, wax dëgg Yàlla, loolu amul jafe-jafe parce que bëriwuñu. Donc man loolu kenn mun ko concevoir ci mim réew lu toll ni secteur hydraulique ak ndox nu mu amee solo ci dundu ni doomu aadama, ay nit di ci liggéey. Bu ngeen xoolee 10 at, 15 at, 20 at, wax dëgg Yàlla, ñooñu mérité nañ pour ñu embaucher leen. Loolu lañ waxoon tey suñu génn bii nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, génn nañ ko. Lu ko waral mooy démb président de la République, conseil yi nga xam ne ni conseil des ministres yu mu joxe démb ci conseil des ministres, instruction yi, looloo tax démb tey suñu génn bii ñu génn, ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di xaar le ministre Serigne Mbaye Thiam, wax dëgg Yàlla, mu wane volonté pour régler définitivement situation travailleur prestataire hydraulique. Comme ni ngeen ko xamee, depuis bi ñu déposé suñu date dossier pour xaar pour ñu recruter ñu, suñu ñeenti naataangoo génn nañ àdduna, te wax dëgg Yàlla ñu ngi bàyyi seen ginnaaw ay doom ak seen famille yoo xam ne ñu ngi souffrir. Donc loolu métti na te donc c'est pour cela ñu ngi demander le ministre Serigne Mbaye Thiam pour mu accélérer dossier yi nu mu gën a gaawee.
Fête du travail, 3 weer a ci des, le 1er mai. Njiitu réew mi nag démb ba tey ci conseil des ministres sàkku na ñu amal ab réunion ngir def évaluation doléance centrale syndicale yi. Bu dee sax am na yoo xamante ne ñu ngi koy tàmbalee jëfee, am na yu ci bëri yoo xamante ni daal dafa tagga tembe, bokk na ci wàllum indemnité yeeg yeneen yu ko demee. Ana Rocha.
9 weer gannaaw bi ñu jébbalee njiitu réew mi seen cahier de doléance bu mujj bi, ba tey gisuñu jéego yu am solo ci seeni ñaxtu. Loolee di yëg-yëgu secrétaire général Fédération générale des travailleurs du Sénégal, FGTS. Ci gis-gisu Sidiya Ndiaye, amul benn négociation bu am solo.
Vraiment man comprendre woon nga déposé kay, xanaa bu ñu defee 3 mois sax ñu ubbi ay négociation sectorielle wala négociation globale présidée par le premier ministre. Mais finalement on ne sait pas à quoi s'en tenir. Problème yaa ngi fii. Temps yële déggoon ngeen transporteurs yi, déggoon ngeen secteur agricole, déggoon ngeen ki ñëpp a ngi joytu li nga xam ne mooy régime indemnitaire. Te régime indemnitaire bu ñu ko waxee du de léegi plus de 5 ans. Donc vraiment affaire bi dafa yéex lool. Mais defe naa ne loolu tamit suñu responsabilité en tant que syndicat mu ngi ci, parce que ñun bu fekkee ne duñu kaas, duñu revendiquer, duñu organiser wu, duñu booloo pour ñu xeex, mais état bi lu ko neex lay def. Donc moo tax ñu wootee léegi nii pour que dans un ou 2 mois lan la ñuy def dara.
Ministre du travail di dalal xelam ndax cahier de doléances yooyee, bu ñu sukkandikoo ci Samba Sy, traité nañ ko ni mu waree, te sax nag prise en charge bi mu ngi wëy.
Avancé nañu bu baax a baax. Li ci des mooy fexe ba mottali waxtaan yooyu nga xam ne ay waxtaanu daanaka bu xaw a bilatéral la entre membre gouvernement bi ak liggéeykat yi. Dañ ko segmenté, def ko ñaari pàcc. Benn pàcc bi jàll na, mu dese ñu beneen ñaareelu pàcc boo xam ne balaa njeexitu weer wi ñu nekk ni, weeru février, dañ ko am. Gouvernement bi def na effort yu am solo yoo xam ne dafa indi ñu yokk peyooru liggéeykat yi nga xam ne moom moo leen di xëyloo. Def nañ ci effort bu rëy a rëy. D'ailleurs loolu jur na tam ñi nekk ci champ privé bi, ñu ngi waxtaan ak ñoom fi mu nekk nii ak seen i njaatige. Ñoom tam ne nañ leen gëstu ci biir loolu. Waa collectivité territoriales yi ñoom tam ñu ngi ne buñ leen fàtte. Defe naa ne loolu jaar na yoon. Ñu ngi waxtaan, xaw nañu seexi ay jéego ba xaw nañ ci sori. Yaakaar nañ daal fii ak i ay semaine ak i weer buntu dina feeñ ci wàllu woowu tam.
Ministre bi di ñu xamal ni am na sax ndaje bu yaa boo xamante ne ñu ngi koy waajal laata 1er mai bi ñu dëgmal. Ci ndaje boobule nag war a bokk bile yoon ñi nga xamante ne ñoo jiite patronat bi, liggéeykat bi, waaye itam nguur gi.
Ana Rocha. Nu jëm ci département wu Goudomp nag nga xamante ni dafa dend ak Guinée Bissau. Foofu daal jàpp ne département la bu nga xamante ni lu mu am ci commune toll na ci 15, 15 commune la daal di wundu. Waaye nag mu ngi ci jafe-jafe, am potentiel bu am solo, waaye développement am dafay yëg indi ay problème. Juróom-ñaari communes yi nga xamante ni ñoo nekk ci Balantakunda ak it Boudié, li ñu bëgg muy ñu tabaxal leen pont bu Temento. Waaye nag ndegam njiitu réew mi dafay dem Sédhiou, yaakaar askan wa yaakaar nañu ne bu ñëwee Dana ci yey yàbbi Bakary Konté.
Goudomp nekk département bu gën a rëy fii ci région bu Sédhiou, bëri na ay potentialité naturelle. Mu nekk premier ci production anacarde de cajou, maanaam mooy gën a produire darkase fii ci Sénégal, wante tamit loolu di patate douce ak tamit yeneen produit agricole. Wante nag département bi dafa enclavé wu loolu ndax géej bu nekk digganteem ak capitale régionale bi. Population yi bëgg nag ñi daal di tabax benn pont diggante Diattacounda ak Bambali. Ibrahima Touré muy maire bu Bambali.
Soo xoolee région Sédhiou, c'est le grenier du Sénégal. Et fruit bu ñu jëlee fii, banaan yi, mango yi, darkase yi, yaakaar naa ne dafa bari dans la commune de Bambali, plus particulièrement dans la région de Sédhiou. Presque moom mooy grenier du Sénégal. Léegi ñun de ñu ngi lancé message l'État ak Macky Sall ci boppam mu jàppale ñu, ñu am beneen pont entre Bambali et Diattacounda. Am na ñoo xam ne moom dañuy ñëw sax malade, feebar, ñu bugg a traverser pour dem faju Sédhiou wala dem faju Ziguinchor, dañu mujjee gaañu ci côté Bambali wala côté Diattacounda.
Am na ñeneen sax ñoo xamante ne dem nañ ba ñu ne dañu bëgg pont bi ñi def ko diggante Téemanto ak Numbato, ndaxte moo gën a jege ba pare mooy gën a yomb ci nguur gi. Kawsu Cissé.
Pont Téemanto, comme suñu secrétaire général mu ko waxee, mi ngi si taxaw bu baax a baax, te incha Allah le pont Téemanto verra son jour, parce que mi ngi si bu baax a baax avec autorité ñoo xam ne ñoom ñoo chargé si loolu. Dans quelques années, vous allez voir visage Goudomp, visage région bi, visage département bi changé. Liggéey dina am bu baax a baax.
Goudomp di ne dinañu teeru Macky Sall teeru buur, wante di yaakaar di ne Macky Sall dina tabax pont bile di pont Témento nekk diggante Sédhiou ak Goudomp. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
CNCR kuréel la boo xamante ni dafa ëmb ñiy yëngu ci kaw gi. Li mu bëgg nag mooy taxawal benn cellule zonale de veille ngir artu coowal suuf, rawatina ci zone sylvopastorale ba. Lañ ca namu mooy fexe daal di yombal bu ñu dee jëlati dogal jëm ci wàllum suuf, rawatina ci zone agroécologique yi. Xeex boobu nag CNCR du ca weet, ndaxte dana am ay acteurs yu bokk ci société civile yu ci dugal seen loxo. Nafisatu Ndiaye, sunu ndaw la fële ca Louga, daal dina teewee atelier ba ñu ca doon jaare ngir taxawal cellule ba war a taxaw, war a nekk ca Louga.
Coowul suuf mi ngi wéy di gën di bëri fii ci réewu Sénégal, tax sax ba kuréel gi di CNCR, Conseil national de concertation des ruraux, di ab kuréel gi nga xam ne ñi ko séq seen xam-xam dafa màcc ci wàllum mbay. Ñoom nag ñoo am bébétu lal ay pexe yu saytu wàllum suuf fii ci Sénégal. Ñu nar ci ànd ak ay acteurs locaux ak ay acteurs yu société civile. Serigne Segnane di ndawalu CNCR.
Ñun lépp lu ñuy def dafa nekk plaidoyer. Loolu moo tax ñu am benn jumtukaay bi ñuy wax ONGEF. ONGEF boobu nag dafa bëgg sur l'étendue du territoire mu teg fa ay cellule de veille. Donc loolu moo waral suñu ndaje fii nii, ñuy teg cellule zonale de veille bu nga xam ne dafa concerner nag la zone sylvopastorale, ànd nag ak ñi nga xamante ne bi moom mooy acteurs locaux yi nga xam ne ñoom ñooy dund jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu suuf.
Ba tey ci wàllu woowu, Serigne Segnane di woo acteurs locaux yi ngir ñu booloo.
Acteurs locaux yi dañu nemmee ko ne souvent dañuy disperser, parce que ku ci nekk yore nga sa organisation, naam dëgg la, waaye am na ci ay sujets yoo xam ne pour nga mën ci am saafara, il faut ñu booloo, surtout sujet boo xam ne dafa laal wàllu suuf.
Aliou Dia di ki jiite SUES, di mennum syndicat bu dajale éleveurs yu Sénégal, mi ngi rafetlu liggéey CNCR tey lim seeni jafe-jafe.
CNCR dafa def lu jafe, dajale ay sàmmkat, ay béykat, ay nappkat. Coow bi bari na nu muy ñëwee. Su fekkee ne jamal yi nga xam ne xar yi dañuy màng foofu, problème la, ndax cour de bétail yi dañu xat, ndax soo seetee bu yegg mbedd yi dañu doon nekk 100 mètres, léegi dañuy kii mbedd yi bu ñu nekk 15 mètres wala 20 mètres. Xam nga ne loolu soo fa jaaree, su fekkee ne bari woo nit te xar yi xaw a bari wala nag yi xaw a bari, il faut nga am problème. Deuxièmement mooy léeg-léeg fi ñuy mayee rek, dañuy maye foo xam ne éleveur moo fa dëkk, duñu xalaat ne jur gi dañuy wax rek lii àll la.
CNCR, Conseil national de concertation des ruraux, na mën a wéyal liggéeyam ci juróomi zone agroécologique yu Sénégal ngir fexe ba lépp lu nu jëlee ci ndaje yooyu le mën a yombal prise de décision yi ci yooyu le diwaan. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, ñu wax ci wàllum exploitation gaz bi fële ca Ndar. Tax na nag nappkat ya fa nekk di artu autorité locale ya. Ñu ne nag faw ñuy amal dialogue gudul dakk ak waa BP nga xamante ni ñoom ñooy exploité gaz bi ba noppi. Nappkat yi ñoom tamit nee ñu lu ñu bëgg mooy ñu defal leen zone tampon diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Mauritanie. Ousseynou Diop.
Gaz bi ak napp gi mën nañu nekk ay dëkkandoo yoo xamante ni kenn du laal sa morom, te itam jafe-jafe du am. Loolee nag ngir mu am, ñi nga xamante ñooy nappkat yi, si seen ndaje bi ñu doon amal, nee naan rek force zone tampon ñu daal koy amal ci diggante Sénégal ak Mauritanie ngir jafe-jafe boobee mën a dakk. Pape Mbaye moo wax seeni tur.
50-50 la pour gaz ak pétrole. Kon lan moo tee gars yi négocier lu ñun ñu mën a am ba donte 15 kilomètres la wala 10 ba 20 si booru gox bi ñu mën a bàyyi fi.
Ci seeni kàddu, kenn jàppalewu leen. Loolee nag moo gën a tax immigration bi am dëkk bi itam nekk ci jafe-jafe jamono jile. Ngir jafe-jafe yooyee ñu dëddu ko, ñu ngay tàllal loxo ñi nga xamante ni ñooy état bu Sénégal ak état bu Mauritanie. Lu ni këtt moom lu ni jonn dong moo koy faj. Jamono ji amatuñu pexe. Kon ngir jàmm mën a am, ñu ngi ñaan ñaari état yi ñu daal di waxtaan seen diggante ngir ñu mën a am nag solution boo xamante ni day dëgër.
Les impactés.
Ci kàddu ndaw ñi ak mag yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci ndaje bu ni mel, ñoom gis nañ ni Sénégal ak Mauritanie force rek seen diggante waxtaan mën ci am, ndaxte ñoom ñu ne li ñu gis jamono ji dalul seeni xel. Abdoulaye Diouf Tall ak kii di Babacar Diop ñoo wax ci mbir mu nu mel.
Kante beeg mbëkkante bi lii de lii mën a jur lu nekk nag, mën a jur lu nekk.
Ndax da nga fi nekk di dund ay métit yu tara tara tara.
Nappkat yi nekk ci diwaan Ndar gi jamono ji ñu ngi ŋàññi kilifa yi nga xamante ni ñu nekk ci diwaan bi. Ñu jàpp ni kenn àdduwul ci mbir bu ni mel, te ñoom gis nañ ni sagar mi ngi xeeñ te bu tàkkee fu mu jëm du neex. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñu dem ca Kaolack wax ci njëgum yàpp, kilogramme yàpp bi nga xamante ni daal nguur gi dafa taxaw ci tànk ngir ñu wàññi ko. Loolee nag boucher ya nekk ca Kaolack ne àndu na ca, ndaxte li ñu jaay kilogramme yàpp boo ko seetloo diggante 3600 la jàpp 4300. Ba tax na boucher yi ne daal nguur gi au lieu mu wàññi yàpp bi daal na toppatoo li ci jur gi ba noppi. Reportage ca marché Kaolack, Fatou Mbow.
Seenu activité daal di sooxe lool jamono ji lu ñu wàññi njëgu ndawal gi nag daal di fi jaar. Yile boucher di Mor ak Ndongo di joxoñ baaraamu tuuma seeraayu njëgu bétail bi.
Non, arrangé wuñu, ndax sooy wàññi prix kiy jaay, da ngaa war a mën a fexe ba wàññi prix ki koy jaay. Waaw, ndawal dafa seer, mais état bi moo ko war a yombal. Ni mu koy yombale mooy day dooleel ñi koy jaay.
Jur gi seer na moom, jur gi moom fu mu toll nii, parce que Sénégal amul jur. Dañuy wàll yaan Mauritanie la ñuy dem wala ñu dem ba Mali. Non, loolu moom élevage war na see xoolaat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, cher na te gouvernement bi def ci dooleem. Te jamono métti na. Bayuñ dara pëli kay kenn du waxaale seen bétail.
Dogal bi gouvernement bi jël ngir wàññi njëgu kilogramme ndawal ji nag daal dinay indi ab jafe-jafe, tax ba yile boucher nag mënuñ cee génn benn yoon.
Waaye mënoo dëkk tamit ci génn.
Yow yàpp nag rek ngay jaay?
Yàpp nag, yàpp xar, foie, lépp laay jaay.
Yàpp xar da nga koy jaay?
Waaw.
Fan la njëg bi toll si yàpp xar?
4000.
Waaw, parce que ni mu demee mooy yàpp xar bi fu mu toll nii mi ngi si 4300. Arrangé wuñu, mais dañ fu mu toll nii dañuy comme que suñu métier la.
Ak fu jamono toll diis na lool ci askan wi ngir ñu mën a jënd lii di ndawal, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Pape Thiam di ab boucher.
Client yi moom da ngay gis ku yore bëgg ci dëkk bi, ku ne xam na ne xaalis amut, da ngay bëgg mais doo am. 1000 dépense boo ko yoree mënoo jënd kilo yàpp, kilo 4000, 1000 francs, mënoo ci jënd ceeb ak diwlin.
Boucher yi faree ci jaba bu Kaolack nag nanguñu benn yoon dogal bi nga xamante ne gouvernement bi jël na ko ci mbir mu ni mel, tax ba ñuy sàkku ñu daal di normaliser njëgu bétail bi ba noppi laata ñuy xalaat ngir mën a wàññi njëgu ndawal ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Laata ñuy dalal Georges Déthié Diop, tiis li Sénégal mi ñàkk benn personnalité bu mag ci wàllum culture, Safi Faye, nekkoon première femme réalisatrice fii ci Sénégal, bi ci guddi la ñàkk bakkanam ca Paris gamu ne woon. Moom mu ngi tolloon ci 80 at. Groupe Futurs Médias ak desk culture rawatina jaaree ko sama kàddu di ko jaale monde culturel yëpp, naka noonu it njabootam.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Kaddu yi nga xamante ne njiitu réew bu Tunisie yëkkati na ko, mu mel ni lu lalu ci bodduk wante ci xeet, tax nañu bëri àddu ci.
Kais Saied def yëkki woon kaddu ne teewaayu ay migrants clandestins moom mooy waral violence ba foofee itam, naka noonu ay ñaawteef. Loole tax sax mu ne faw ñu jël ay dogal ci wàllu woowee ngir loolu dakk. Yokk ci itam ne subsahariens yi dafa mel ni daal dañoo bëgg africaniser lii di Tunisie, soriel kook arabité bi nga xamante ne moom la am. Ay kaddu yi nga xamante ne nag tax na ba ay ONG yëkki seeni kaddu di ko ñaawlu, bokk ci ñoom ONG Sans Frontières, Horizon Sans Frontières, mi ne ay dérapage la, bëgg itam mu baalu kanamu Afrique yëpp. Ñu déglu Boubacar Seye ci wàllu wax.
Kaddu yi nga xam ni tey le président Kais Saied bu Tunisie yëkkati na ko ci jëmale ko ci migrants subsahariens yi, dama jàpp ni kaddu yooyu non seulement rafetul, waaye kaddu yooyu, ces paroles ne font pas honneur au continent au moment où tey Europe a ngi tëj ay portam, teg ay barricades juridiques, politiques et physiques. Moom mu yiy yëkkati yi kaddu yu ñaaw en tant que président d'un pays africain jëmale ko ci ay doomu Afrique, ci ay nit ku ñuul. Kaddu mënta ñaawee Ni kaddu ma jàpp nag ni tey Afrique yëpp dañu war a jóg pour exiger du président Kais Saied des excuses publiques, mu tuub, jéggalu li mu wax. Ces ambassadeurs dans les pays accrédités en Afrique dañ leen war a convoquer pour des explications. Lii dafa war a indi un tollé diplomatique, parce que nag lu ëpp tuuru. Le président Kais Saied nag, damay ragal ni xamatul fu muy teg tànkam, ba nga xam ni migration la bëgg a jël comme marchandise électorale, une façon de valoriser les questions identitaires sur le marché électoral, parce que bu demee ba naan c'est une entreprise criminelle pour transformer la Tunisie en pays africain, kooku xamatul fu muy teg tànkam. En tant que juriste, dama jàpp ni sax mu ngi piétiner le droit international, parce que nag umpalewul ni au chapitre des migrations forcées, waaye yàqu làqu yi, ñi nga xam ni tey dañuy immigrer pour des raisons sécuritaires, guerre, persécution, ñooñu non seulement dëkk yi dañu am ci ñoom pour fat leen une obligation morale, mais aussi un respect, un devoir de respect par rapport aux conventions internationales telles que celle de Genève de 1951.
Ñu dem ca Somaliland. Foofu nag nit ñu bëri, gën gaa néew mot nañ sax 100, ñàkk nañ seen bakkan ci xeex diggante ay milices loyales au gouvernement, maanaam ñi fareek nguur gi ak ñi ñu mën a méngale ak ay fipp.
Noonu la demee diirug 15 fan kot am itam téeméeri téeméer yi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Awa Mbay.
Directeur benn hôpital bu nekk foofee ca gox ba moo jibal xibaar bi tey ci alxames ji ci suba, joxe bilan bi nga xamante ne moo tukkee ci jàppante bi dox ci diggante borom ngànnaay yi ànd ak nguur ga ca Somalie ak ñi nga xamante ne ñoo jukk di laaj indépendance ci ville bu tudd Las Anod foofee ca Somaliland. Kii di Ahmed Mohamed Hassan di directeur bi wax na ne lu toll ci 96 ci ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan, 560 nit am nañ ci ay gaañu gaañu ci ñaari ay bés yi ñu génn ci dëkk boobu ñu naan Las Anod. Bu ñu sukkandikoo kon ci xibaar bu tukkee ci AFP, nee na ab chef traditionnel bu Somaliland bokk ci cong yi, moom wax na ne lu toll ci 150 nit kon ñàkk nañ seen bakkan ci yooyee fitna. Somaliland nag ab territoire boo xamante ne dafa ñaanoon indépendance Somalie ci atum 1991, waaye communauté internationale nangulu ko boobee diwaan. Tey nag mu nekk bërëb boo xamante ne ay fitna def ci tukkee, te boobaak léegi am na 17 fan, te li ko indi mooy ab déclaration boo xamante ne ay kilifa aada ñoom ñoo ko wax, jibal ko ne ñoom ñi ngi fësal seen pas-pas jëm ci jàppale lépp lu jëm ci République fédérale bu Somalie, te ñu ngi ñaan kilifa yu Somaliland dindi seeni nit ca boobee diwaan. Ci noonee sax signé woon nañu ci 10 fan ci weer février bi ab cessez-le-feu, maanaam wér ngànnaay yi ci ab diir, waaye dafa mel ni kenn respecté wu ko, ndax ñaari pàcc yépp ku nekk yaa ngi jiñ sa moroom ne yaa sàmmonte wut ak déggoo boobu.
Awa Mbaye, ñu dem ca Côte d'Ivoire. Georges, parti bu Laurent Gbagbo dugg na ci commission électorale bi.
Njiitu réew ma Alassane Ouattara moo jël dogal googee jaarale ko ci ab décret, tab ci CI bi vice président bu Parti des peuples africains Côte d'Ivoire di Demba Traoré. Loole nag ni parti bu Gbagbo dugg ci commission électorale boobee bokkoon na ci poñ ya ñu doon waxtaanee ci dialogue politique bi. Gannaaw ni ñu tab Demba Traoré, am na keneen itam ñu dugal ko ci CI boobee nga xamante ne jamono ji am na 18 membre, moo di Dan Demosthène, te parti bu RHDP bi nekk ca nguur ga proposé ko. Ëllëg la guerre Ukraine di def at. Tey nag assemblée générale bu mbootaayu xeet yi di addu ci ab résolution bi nga xamante ne la mu bëgg moo di jàmm gu sax foofu ca Ukraine. Waa Ukraine nag bëgg njàppaleeg réew yu bëri ci wàllu woowe.
Jaajëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Sport bi ñu tàmbalee kook football, wax ci CAN U20 bi. Sénégal nag gañewaat na ñaareelu matcham ba tax mu qualifié ci quart de finale yi.
Niki démb mujj nañu am ndam lu yaa seen digg ak ñii di waa Mozambique, 3 bal ci dara la leen Sénégal daal di daan. Mu di ndam li nga xamante ni kii di seen entraîneur di Malick Daf mu ngi koy rafetlu, donte jàpp nañ sax am na ay mbir yi nga xamante ni dañ ko war a joyanti laata ñuy jublu si yeneen i jogante. Ñaan se Boubacar Dieng.
Match bi nag, ki nga xam ne mooy coach Lionceaux yi jàpp ni match bu neex la woon, ndaxte équipe bi ñu doon footballal équipe bu baax la, tey joueur mi tam xarañ nañu. Li nag di gis-gisu ki nga xam ni nag moo di Malick Daf bi fàttali ni donte gagné nañu Am na mbir yoo xam ne war nañ ko see yokkaat.
Waaw, pour man de gagné nañu, waaye am na lu bëri li nga xam ne war nañ ko mën a jooyanti, te loolu nag foog mu am fi la ñuy tas ak équipe bu Égypte, ndax Égypte équipe la bi nga xamante ni itam équipe bu baax la. Donc ñun danañ def suñu kéem kattan ngir fexe nañu amee ndam suñu diggante ak ñoom, waaye du yomb, foog ñu am ay mbir yi nga xamante ni foog ñu jooyanti ko ci équipe bi.
Match bi stop nag, ñu ngi war a dajeek ñi nga xam ni ñoo organisé bile compétition di waa Égypte, nga xam ne itam faaw daal ñu dóor doomu Sénégal yi ngir mën a am yaakaar qualifié si li nga xam ne moo di quart de finale yi.
Waaw, suñu diggante ak Égypte moom mënut a yomb benn yoon, waaye ñun li ñu tax a jóg, wax nañ ko, mooy du ñu nëbbatu, dañuy ñëw pour qualifier lu mu gàtt gàtt ci Coupe du monde. Donc nag Égypte mu nekk dëkkam, ñàkk a nekk dëkkam, ñun duñ tee def li nga xamante ne mooy li ñu war, maanaam football suñu football tranquillement ngir fexe nañu mënee am ndam. Léegi nag équipe bi nag gis nañ ko mu ngi monter en puissance ndànk-ndànk, donc loolu doon na lu baax. Dañu gën a kon bokk ñoŋal mbir yi, gën a liggéey ngir mën a atteindre suñu objectif ci Coupe d'Afrique bi.
Samedi jile di 25 si weeru février, Sénégal war a dajeek Égypte si Coupe d'Afrique bu joueur yi nga xam ne seen at waragul a yegg si 20. Lamine Camara, Samba Diallo ak itam seeni coéquipier, ku si nekk rek fi mu toll nii am nga yaakaar gu rëy lool gannaaw bi ñu footballé ñaari match de dóor ko. Li si des nag mooy dóor Égypte, waaye itam xaar équipe bi ñuy am si quart de finale yi ngir am yaakaar gagné ko daal di dem si Coupe du monde bu catégorie bile.
Boubacar Dieng. Ñu daal di desandi ba tey ci googule jongante gannaaw ba ñu amee ndam démb itam suñu diggante ak ñii di waa Mozambique. Kii di Lamine Camara ak Seydou Sané, ñoom ñoo Seydou Sano plutôt, ñoom ñaar ñëpp di ay joueurs ci biir équipe bu Sénégal. Am na ay kàddu yu ñu jot a yëkkati, ñu déglu leen.
D'abord, je félicite mes coéquipiers. On a fait un très bon match. Et
Mais alhamdulilah, sant Yàlla gannaaw ba ñu amee ndam, te ñun xam ngeen lu ñu tax a jóg fii mooy gagner match yëpp, maanaam jël coupe bi, qualifier Coupe du monde. Donc gannaaw ba ñu amee ndam ci Mozambique 3-0, donc dañ ciy kontaan, gën a redoubler d'effort pour mën a am ndam si suñu diggante ak Égypte. Donte nag jàpp nañu Égypte moo di pays hôte bi, mënut a yomb, waaye ñun daal lu ñu tax a jóg daal danañ si jublu def ko. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Ñun daal duñ ko waxee rek, liggéey moo ñu fi indi. Donc bu ñu ñëwee rek def li ñu war a def, li ci des nag ñu bàyyi ko rek ci loxo Yàlla, waaye ñëpp xam nañu daal ñun liggéey moo ñu fi indi. Sénégal équipe bu baax la.
On est dans les bonnes conditions d'abord.
Sénégal nag ñetteelu matcham dana ko amal niki samedi incha Allah, diggam ak Égypte mi ko daal di organiser. Égypte nag fi mu toll nii mën nañoo jàpp ni daanaka toog na, ndax dafa am benn match nul ak benn défaite démb ci diggante ak Nigéria. Ba tax na fi mu toll nii yoratuñu seen destin en main, ni ñu koy faral di waxee. Ci lu jëm nag ci wàllu programme tey jii ci jeudi gi, ci groupe B bi, 14h, maanaam file ki simili yu néew incha Allah, République centrafricaine dina daal di tase ak ñii di waa Sud Soudan. Geneen jongante gi 17h diggante Congo ak ñii di waa Ouganda.
Dakar mu ngi waajal dalal benn événement sportif bu am solo.
Waaw, moo di congrès AIPS Afrique, di kuréel bi nga xamante ni moom moo daal di kon bokk boole journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram fii nii ci Afrique. Lii di nag septième congrès bi danañ ko daal di door ni ki tey ji ci ngoon. Jàppale nag ci diirub 3 fan danañ daal di kon bokk amal ay mbir si la ñu fas yéene sax daal di choisir kan mooy daal di doon président bu AIPS Afrique. Sénégal nag samp na nëndëm daal ko ci kii di Abdoulaye Thiam, di président Association nationale presse sportive bu Sénégal. Moom nag loolu lay yootu fi mu toll nii. Ñu déglu ko, moom muy doonoon tey jii ci suba gi ganu RFM matin fii nii.
Am nañ yaakaar en tout cas suñu sukkandikoo ci li taxoon ñu posé suñu candidature, parce que du ñun ñoo jóg rek ne dañuy bëgg nekk doon. Nit ñi ñoo ñëw jël si ñu ne ñu gis nañ liggéey bi ngeen di liggéey au niveau de l'ANPS, donc dañu bëggoon ngeen ñëw AIPS. Ñu d'accord ak ñoom, ànd ak suñu autorité. Donc incha Allahu rabbi, aset samedi incha Allah dans l'après-midi, bu ci Yàlla àndee, dinañ gis un Sénégalais à la tête de l'AIPS incha Allah. Boo déplacé lu toll ni 50 journalistes africains ñi jógee ci le reste du monde, comme Italie, comme France, comme Qatar, ñëpp ñu ñëw fi, baax na si aussi ngeen gëstu, ngeen waxtaanee seen discipline, mooy sport bi, presse d'une manière générale, mais sport bi aussi en particulier. Donc loolu lañ fas yéene, lan lañ fas yéene def, waxtaan par exemple jigéen ak sport, parce que yombul. Da nga nekk mère de famille, da nga war a nekk ci foyer bi, comportement bi nga war a am, tolof tolof yi ngay faral di jànkonteel su si sa biir liggéeykaay. Incha Allahu rabbi nag dañuy fas yéene jox loolu sunu doom aussi, sunu mag, sunu sœur di Ndeye Dem Diouf, pour mu Ndeye Dem Diouf pour mu ñëw expliquer ko ak benn doomu roi Burundi, kooku tamit yàgg na ci, mu ñëw expliquer la nouvelle génération naka lañ war a toogee, sport ak jigéen nan la war a mel. Deuxième aspect aussi, Ñun dañu fas yéene wone aussi Dakar 2026, parce que ñëpp xam nañu après Nanjing, après Singapour ak Buenos Aires, pour la première fois ñu ngi organiser les Jeux olympiques de la jeunesse fii ci Dakar. Donc loolu baax na aussi ñu wax tolluwaayu Sénégal, lu tax ñu jël Sénégal, fan la ci Sénégal tollu. Ibrahima Wade woo nañ ko pour mu ñëw mu waxtaanee lu mel noonu.
Waaw, mu ngoog Cheikh, ñu wéyal wala boog ñu daaneel ak Ligue Europa.
Waaw, Ligue Europa, 16e de finale retour yi tey jii la ñu koy daal di amal. Bëri na ci nag ay jongante, waaye bi nga xam te moo ci gën a fës dana daal di door ci bu 20h jotee ci heure Dakar, diggante Manchester United ak ñi di waa FC Barcelone. Ca match aller ba nag dañoo defoon match nul, deux buts partout foofule ca Espagne. Geneen jongante 17h45 diggante AS Monaco bu Ismail Jakobs ak Crépin Diatta ak ñii di waa Bayer Leverkusen di doomu Allemagne. Ci match aller ba nag ñoom doomu France yooyu la ñoo fa fekkoon doomu Allemagne seen dëkk, daal leen daan 3 bal ci 2. FC Nantes di beneen équipe France, moom itam jotoon na def match nul ci diggante ak Juventus de Turin 1-1 ci match aller bi. Tey jii ci ngoon ci bu 17h45 jotee, ñoom itam dañ daal di tasek ñi nga xam te ñu di waa Juventus ba Turin ba tey ci match retour 16e de finale Ligue Europa.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pierre Tama Boubane, Ousseynou Diallo ak Eugène Mingo di ñetti soldaar yi Sénégal yi faatu keroog ca Mali, L'Observateur xëy na seeti seeni mbokk. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy baaxee ay xibaar ci ñetti soldaar yi. Malick Diallo di makki soldaar ba woon Ousseynou Diallo mi ngi wax ci journal bi ne rakkam Ousseynou Diallo gisoon na ak faatoom ci gént, ne woote woon na fi ne dafa bëgg ñu génneel koy sarax, ndax dafa gis ci gént ay soldaar yi Sénégal ne moom di ko rapatrier ci réew mi. Seen baay di Abdoulaye Diallo di xamal waa L'Observateur ne doom ju sori woon lool ci moom moo dem, yéeneem jépp moo ne woon nu mu mën a tabaxee kër ba dugal ñu ci. Bàyyi na fi ñaari doom yoo xam ne kenn ki 6 weer la am. Eugène Minko bokk moom ci ñetti soldaar yi faatu. L'Observateur nee nañu ay mbokkam nee nañ bi mu takkee jabar yàggul, ci li ko benn xaritam bindal ci Facebook bi, bi mu faatoo ci lañ ko xamee. Ki ci des di Pierre Tama Boubane, soxna si mu fi bàyyi di Toussaint Takki Boubane nee na waa L'Observateur jëkkëram ji dem bàyyi na ci ginnaawam ab liir bu am 2 semaine boo xam ne du ko mës a gis. Ñoom ñetti soldaar yooyee la ñu doon xeex ba des ci di jàmm ci réew Mali. Jàmm joojee bokk na ci li gën a fës ci kàddu yu yëkkati ca cérémonie officielle bu woote Maam Seydina Limaamu Laay bi. Les Échos nañu muy Maam Libaas Laay ma fa teewaloon xalifa général des Layènes, di Seydina Issa Thiaw Laay mi jiite comité d'organisation bu appel bi ak ministre intérieur Antoine Diome, ñoom ñëpp àndandoo démb ñaawlu ñi bëgg a xajamal jàmmi réew mi. Kàddu Maam Libaas Laay ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay wax ne jaam bi Yàlla sunu Borom àndal mooy jaam bi jëfe jàmm diggam ak moroomu jaamam. Ministre intérieur Antoine Diome dolli ci ne bi Maam Libaas Laay di jàngale ak a wote jàmm booba kenn waxul waxi Gandhi, kenn waxul waxi Martin Luther King. Soleil national bind ne Yoff wane nañu yoonu jàmm. Le Quotidien ne ko boole ci kit ñaawlu ni ñuy xuttee wur may tarixe yi ci réew mi. Ginnaaw Touba, Tivaouane ak Medina Baye, yéenekaay bi nee nañu waa Yoff yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu gën a wormaal tarixe yi ci réew mi. Journal La Tribune di ko dëggal ba bind ci xëtam mu njëkk ne waa kër Maam Seydina Limaamu Laay sàkku nañu ci askan wi ñu jëmbat jàmb te du ko suuxat, boole ci kit jox kilifa këri diine yi cër bi ñu moom ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu ministre intérieur Antoine Diome ci cérémonie officielle bu appel bi démb da doon dànkaafu ak di findu ñi bëgg a salfaañi démocratie ak jàmm bi am ci réew mi. Démb la ko wax ca Yoff. Keroog altine ba président Macky Sall demee ca Cambérène doon seeti xalifa général des Layènes, Direct News seetlu na nekk manqué woon ca ndaje ma muy Abdoulaye Diouf Sarr. Journal bi laaj lu tax service yu président Macky Sall soofantal ko moom Abdoulaye Diouf Sarr ca ngan ga. Mi ngi laaj ndax du défaite électorale bi woon ci élection yi weesu moo ko topp ba léegi. Léegi nag nañu dem ci Libération mi xëy dem ca Dakar Nav. Nee nañu dégg nañu fan yi yépp ay prestataire di ay liggéeykat yu nekk ca Dakar Nav yuy wax ne dañoo dégg ne naruñu renouveler contrat de cession bi ñu signé woon atum 1999, te loolee bu amee ñu bari ci ñoom danañu ñàkk seenub liggéey. Libération nee nañu loolee ñuy wax amul, mbir yi demeewul noonee, amul benn liggéeykat bu nekk ca Dakar Nav boo xam ne bu ñu renouveler contrat bi da ngay ñàkk sa liggéey. Li fa am, yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo gis ne société portugaise bi ñu séqaloon contrat bi 25 yamu fa def yépp bambula la fa nekke, noos ndaataata lax ak gundaandaat. Moo waral état bu Sénégal jaaree ko ci ñaari leetar yu ministre des finances ak budget Mamadou Moustapha Ba def, moo dakkal bambula ga portugais yi nekkee woon ca Dakar Nav 25. Yéenekaay bi nañu ci atum 2015 ci la waa Cour des comptes defoonub rapport doon jéebaane xeeti contrat bi dox ci diggante Lisnave di portugais yi ak état bu Sénégal, te am na audit bu ñu fa defoon bu ko njëkkoon a feeñal. Politique bi feeñ na fës na lool ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, bokk ci journal L'As mi xëy ci parti Idrissa Seck bi mu di parti Réew mi. Spécialiste yu bari jàpp ne ab machine électorale la bu pan. Journal Le Témoin xëy moom ci coalition Yewwi Askan Wi, gis na ne leader yu Yewwi Askan Wi li ñu bëgg moo di wër ndomba Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi. Moo tax ba juróom ci ñoom roccee ko fel seen yoonu bopp, samp seenum dënd ci présidentielle yi 2024 yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci ànd beeg ñun. Ñu yegsi ci seen ponk bu mujj xibaar yi di gis-gis. Ñetti soldaar yu Sénégal bokk ci MINUSMA te ñàkk seen bakkan ca Mali la ñu jàpp ne prétexte ngir waxtaanee rek engagement militaire u Sénégal ci mission mbootaayu xeeti jëm ci wàllum jàmm. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Sankung Fati. Monsieur Fati, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñaa ngi lay fay baat, di nuyu auditeur, auditrice RFM ñëpp.
Yow sax xam-xam dafa màcc ci wàllum kaaraange, nga di it colonel gendarmerie à la retraite. Sunu beneen intervenant bi, Cheikhna Keita. Monsieur Keita, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Sant, maa ngi leen di delloo nuyu.
Waaw, yow expert nga ci wàllum sécurité, di commissaire de police à la retraite. Damay des ak yow, colonel commissaire Cheikhna Keita. Li xew Mali barki Dembo Ndiaye, ñëpp gis nañu ko. Tax nag ñu sampap laaj sécurité bi war ci nu sunu soldats yi nga xam ne dañoo engagé wu ci mission ONU ngir jàmm ci réew ya ñu nekk. D'abord, ci sa gis-gis, nan nga yaakaare ne bu ñu ko taxawee wala boog nan la ñu war a def ngir gën a assurer sécurité soldats yu Sénégal yuy liggéeyal Nations Unies?
Waaw, da nga posé question bi mu xaw a mel ni à l'envers, parce que ñoom soldats yi, seen mission ñooy jàppale Mali ak ñëpp ñi ngi teew foofu pour que jàmm am Mali. Bon, donc c'est une mission de la paix, mais jàmm ji mu ngi toll ci ni ñi fa nekk di fa dund ci territoire bi pour am sécurité. Te loolu soldaaru Mali ak alkaati Mali ak soldaaru Sénégal ak alkaati Sénégal ak ñeneen ñi fa daje, ñoom ñooy tax ba loolu am. Ci biir mission boobu nga xam ni nag c'est une mission bi nga xam ne forcément njeexital bi day nekk insécurité pour ñi nga xam ne ñoo koy dox, parce que ay soldats lañu. Dañuy dem pour jaamaarloo ak ñu fay def ay ñaaw-ñaaw. Ñooy donc ñoom seen sécurité d'abord mu ngi ci ñu doy d'abord, ñu am ay nit ñu doy ñi nga xam ni ñoom ñooy.
Maanaam daal ñu am effectif bu doy d'abord.
Ñu am effectif bu doy d'abord. Moom mooy loolu, quel que soit fu mu jógee, bu dee Sénégal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, na effectif bi doy. Deuxièmement, condition yi nga xam ni moom lañ fay nekkee, nga xam ni suñu deful dara ñu nga fa. Loolu tamit seen condition de casernement ak lépp lépp war na may nekk condition yi nga xam ni dafay mucc ayib ba kenn du mën dal seen kaw ci mbetteel, di leen faagaagal. Mais tamit seen équipement yi dafay doy. Seen équipement yi mooy jumtukaay yi ñuy yore, gànnaay yi ñuy yore ak lii tax ñuy dem ak dellu si, muy oto yi ak char yi ak yeneen, dafay doy.
Bañ a fàtte it problème renseignement yi, lu ñu am solo la.
Waaw, ci loolu laa jëm si woon. Bu ñu demee nag sur le plan opérationnalité, il faut que seen xarañ toll fi nga xam ni ñoom dinañu mën a d'abord défendre seen bopp ci lu leen fa bett, mais tamit dinañ mën a jiitu ci li nga xam ne mën na xew ba dogalee ko balaa muy dal seen kaw, te loolu renseignement moo koy indi. Condition yooyu su dajee, xëy na du ne lépp fatt na, mais à partir de ça dinañ ni créé nañu condition bi nga xam ne ñoom le maximum de sécurité dina am. Li des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Loolu mooy ci suñu analyser mission bi ak li fa xew, loolu mooy li nga xam ni moom mooy permettre ñu mën a aar alkaati militaire ak gendarme sénégalais yi nga xam ni dañuy dem ci théâtre d'opération yu mel ni Mali.
Dinaa dellu si yow léegi, monsieur Keita. Sankung Fati, yow mi colonel gendarmerie bu à la retraite, c'est vrai que monsieur Keita posé na le préalable pour que sécurité mën a am, mais ndax yaakaar nga ne ci li ngay gis boobaak léegi, est-ce que conditions yooyu yëpp réunir, toutes ces conditions là dajaloo na pour que soldats si mën a nekk en toute sécurité sur le terrain?
Voilà, balaa maa ñëw ci loolu, d'abord damay jàll suñu soldat si daanu ci tool xare. Yàlla xare leen àjjana, te wax nañ ni moom ku daanu ci toolu xare sayid nga. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Loolu Sénégal daf fee mus a taxaw bi ñu amee indépendance de léegi. Mi ngi bokk ci mbootaayu réew yoo xam ni depuis 1960 ba léegi ñu ngi jàppale. Te lii nag luy affaire kaaraange ñëpp, comme ni ko commissaire waxee ak waxtu waxoon na ko, mu ne seytaan bi tas Congo, tas Côte D'Ivoire ci ñun lay jëm, te fekk na Mali, yëfu Mali kenn waxu ko. Donc xam nga mi ngi bëgg a nekk dëgg. Donc du lu soose di wax si ñoo ku buka si ñoo kaar lu taal sa këru dëkkandoo, ci yow lay jëm. Moo tax Sénégal war fa taxaw taxaw bu rafet, te daf ko jëlee ci xaranteem te expérience am bi mooy wax ni. Parce que li ñuy def foofu, suñu bopp lañ la ñuy sàmm d'abord. Ensuite maintenant, te bu ñu ne booloo mooy doole. Te lu ci affaire kaaraange, il faut que adduna bi yëpp ñoo war a manko def ko. Gis nga même Europe, ñoom ñëpp ak ñu manko. Coopération dafa baax, ñëpp ñëpp war cee dugal seen loxo. Léegi nag lu ñuy def pour mun ko gën a taxaw, du ko Cheikh commissaire Keita wax, waruñu dàq kenn. Li ñu lu nit di mun a li ay réew mun a jàppale, baax na, ak nu mu munti bare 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 baax na. Yokk kooku moom ci la. Mais Sénégal dans tous les cas ni ma am nañu suñu xarante, am nañu suñu mën-mën, am suñu njàmbaarte. Donc loolu, mais loolu yëpp du doy. Mais bu amee lu ci tegu, te loolu nag war na fa xaw na fa tumuranke tuuti. Waxoon nañu ne am na bi ñu lu ñu coupé yoo xam ne France génn na ci loxoom. Mais il faut que li France ak yeneen ak dëkku tugal yi lu ñu doon indi muy, parce que ñoom yow yaa ngi ci suuf, mais ku la tiim ci kaw indi ay xarale, moom mun na la lu mu lay mun a jàppale parce que.
Ouais, c'est vrai que l'apport France bi amoon na solo parce que da doon renforcer les renseignements.
Voilà, renseignement moom moo ëpp solo ci xeex yu mel nii. Donc bu fekkee na la tumuranke, yow balaa ngay gis fekk ne dal na sa kaw. Donc kooku nag xaw na fa tumuranke. Moo tax coopération am na ñoo xam dañ koy ŋaññi, mais dafa am solo parce que kenn mënu loolu boppam, même comme ni ko Cheikh Keita waxee. Même États-Unis ñoo xam ne ñoom ñoo ëpp tuuti, dañoo soxla nañ ñeneen ñoo xam ne dañ leen di mën a, même Sénégal bu tuuti bi dina bokk na ci ñoo xam ne mun nañu jàppale, dañ leen di jàppale, nit ñi xam ko bañ ko xam yëpp, kooku am na.
D'accord, dinaa dellu si yow léegi kii Fati. Commissaire Keita, léegi lan moo war a doon taxawaayu Sénégal? Est-ce que Sénégal ci jamono ji mën na retirer wu ci mission bi?
Loolu du xalaat a priori. Xam nga, retirer ci mission bi du jóge ci incident bu mel nii rek ñu daal di envisager retirer ci mission bi. Ça veut dire que liñ fa leen defi matuñu ko. Sooy engagé wu ci théâtre bu mel nii, risque, premier risque bi mooy gaañu ak perte de vie. Ay soldats lañu, duñu ay maçon, duñu ay menuisier. Donc li fay xaar mooy ñu def seen liggéey ba noppi, mais lii daf ci bokk, même bu fekkee lu naqadi la. Donc je ne pense pas que réaction bi nekk foofu. Sénégal su waree jógee foofu, day fekk ni d'abord moom ñi nga xam ni ñoom la fekki foofu, mission bi, mission Nations Unies bi, demee na ni nga xam ni ñoom xajatuñu foofu, wala liñ fa waroon teg pour que mu aar leen, ñu liggéey fa liggéey bu normal du fa nekk. Mais toujours du ci avantage yu Sénégal, parce que sécurité bi sécurité Sénégal la. Pour ñu jóge fa, il faut que seen diggante ak Mali nekk nekkin bi nga xam ni ñoom ci Mali seen bopp dañu xajootul Sénégal. À ce moment dinañ mën a envisager loolu, mais duñu envisager loolu dem toog, parce que question bi du lu ñu defali woon waa Mali. Soo xoolee ci contexte bi, da ngay mesurer que ni lii dal Mali dafa nekk ci sunu bunt ba noppi nekk ci sunu biir, parce que li nekk ci sunu bunt mooy li nga xam ni moom la ñu gis, muy lii xew Mali. Tey lii am fa, tey leere am fa, ba ñaari ñetti soldats sénégalais man fa ñàkk seen bakkan. Mais tamit au delà de ça, li nekk ci sunu biir mooy ñun xam nañ ni lii dal Mali mu ngi ci sunu biir déjà, xëy na dafa feeñagul. Donc liggéey bi day continuer, mu nekk Mali, ñu nekk Mali, ñu nekk fële, dañuy am présent à l'esprit que ni am nañu problème sécuritaire bi nga xam ni mu ngi lié au terrorisme ambiant et aux bandes armées yi nga xam ni ñooy évoluer ci secteur bi. Donc ñun dañuy changer suñu stratégie rek su fekkee obligé nañu jóge fa, mais problème bi day reste entier. Donc autant ñu gérer ak Mali conditions yi nga xam ni sur le plan stratégique daf ñuy permettre ñu utiliser une partie de son territoire pour fàggandiku ci li nga xam ne moom moo nar a def Sénégal.
D'accord, merci beaucoup Cheikhna Keita, expert en sécurité, commissaire de police à la retraite. Sankou Fatima, jeexal ak yow léegi, peut-être le dernier mot. Mbootaayu xeet yi la fait def en sorte que soldats yi nekk ci ay conditions yu baax yu war a mën a permettre ñu accomplir seen mission ni mu waree.
Waaw, Nations Unies moom mi ngi lu mu baaxoo def, daf koy def, daf ni parce que li ñuy wax chapitre 7 moom mooy permettre na ñu doole bu ñu am rek ñu def ko ci. Donc nit ñi dañoo war a continuer di jàppale, parce que occidentaux yi, boo gisee Nations Unies, li ci ëpp ñu leen di jàppale occidentaux yi. Mais nag Mali nag bu amee ay jafe-jafe ak ñooñu, dina mun a day xaw a doy waar. Mais dans tous les cas, nu moom comme nu ko seen waa, il faut que ñu gën a yokk suñu taxawaay. Parce que moom mi ngi wax ni li terrorisme, affaire yu mel noonu feeñagul ci ñun, mais mi ngi feeñ. Parce que gis nga takk der ay arrestation yoo xam ne am ñoo xam ne dañ leen teg loxo, am ñoo xam ne ay ngànnaay yu ñu teg loxo, xam nañu ñu ngi suñu biir. Donc moo tax ñu ngi ci gën a taxaw, parce que lu boo fekkee ne boo gisee Sénégal dal nii, du fexe du ñaani ci la, mais dafa fekk taxawaayu takk der yi am solo lool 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 lool. Te nii ñëpp loolu war nañ ko comprendre. Réew mi yëpp, Sénégalais war nañ ko war a comprendre, ñu bañ a yokk li ñu wax ne karaw ci comme.
Bañ a yokk xar mi karaw.
Xar mi karaw. Donc déjà am na lu ñu doy déjà, ah mooy terrorisme boobu ak, mais nag ñun suñu biir, bu ñu fekkee ne ñun ñu réeree mbir mi, loolu dal na mi ñuy yoot. Ñun suñu bopp war nañu manko jàppante te gën a fay fitna. Donc voilà, loolu moom vraiment taxawaay boobu. Xam nga bu population bu jàppalee, wóolu takk dara mi, fa la ñu gën a am ay taxawaay.
D'accord, merci beaucoup, merci, jërëjëf Sankoung Fati, expert en sécurité, colonel gendarmerie bu à la traité. Gërëm it Cheikhna Keita, expert en sécurité, moom itam di commissaire police bu à la traité tamit. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.